Di wax ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, taarif ko lu jafe la, ndax dafa di géej goo xam ne amul tefes. Foo ko ñëw ci mbaax rek, da ngay gis ne foofu rek la bàyyi fees. Waaye Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy baabul xadara, ba mu koy taarixal, dafa wax ne cheikhun bi jamii maratibihi. Fa huwa cheikhun bi jamii maratibihi. Maanaam moom sëriñ la ci mboolem martabaay sëriñ. Ndax sëriñ ñetti xaaj la. Cheikh Zarruq loolu la wax ci téeréem, boo demee ci téeréem bu ñu xawaa Taasisul Qawaid, nee na am na cheikhu taalim ak cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya. Cheikhu taalim, sëriñ boo xam ne day jàngale. Te charte yam ca joxe sax yombut. Nee na sëriñ buy jàngale, mbooleem lu aju ci bunt yi muy jàngale war na koo peek. Boobu mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi tamit, na mën a joxe, maanaam na am éloquence boo xam ne dina ko permettre mu mën a joxe li nga xam ne moom la xam. Ñetteel ba tamit, na nekk ku maandu ca la muy nangu ak ci li muy delloo. Xam nga boo amul boobu, kooku moom ku am ku topp bakkanam mënoo mel noonu.
Déedéet.
Waaw, loo war a nangu rek dafay fekk ne dëgg la, loo war a dàq tamit dafay fekk ne du dëgg. Mu ne ñett yooyu mooy ñetti charte yooyu mooy charte cheikhu taalim. Cheikhu tarbiya mooy sëriñ boo xam ne dafay yare, day yar bakkan bi ba nga xam ne xol bi dina sell, yenn jikko yi nga xam ne bu nekkee ci xol borom du nekk jullit boo xam ne jullit bu mat la. Ndax Yàlla nee na xajuma ci sama asamaan, xajuma ci sama suuf, waaye xaj naa ci xol ak jaam boo xam ne gëm na ma.
Allahu akbar.
Xol boobu nag moom la cheikhu tarbiya di defar. Gannaaw bu ko defaree ba nga xam ne kiiraay yi dox sa diggante ak sa borom dafay dañ, su ko defee nag foofu la jaam bi di amee, di tàmbalee am pour jëm ci mat. Cheikhu tarqiya mooy koo xam ne heure bu nekk xam na xaal bi taalibe bi dégg nga nekk, mu koy nàmpal te du wax ak moom. Waaw, dañuy wax ne monaat day nàmpal doomam. Buy nàmpal doomam da koy xool rek mu suur, day lekk ba suur rek xool ko, dégg nga, mu suur.
Allahu akbar.
Day yitte war rek taalibe bi àgg ci maqaama sàngam rek, taalibe bi àgg fa. Loolu mooy seexu tarqiya. Gën naa yaatu, waaye Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu mu ne Cheikh Ibrahima sëriñ la ci mboolem anam yi, mboolem xaaj yi, dégg nga de, sëriñ cheikhu taalim la, cheikhu tarbiya la, cheikhu tarqiya la, te dina ñëw, dégg nga de, ci biir wax ji. Waaye mu seede ko, seedal ko benn seede boo xam ne keroog ba mu génnee àddina, moom rek moom moo ko seede. Def na sëriñ bi jullit xaqan la.
Allahu akbar.
Wasalaamaaleykum, ñu jullee ko.
Laa ilaha illa
Baat bu gàtt la, waaye baat bu làmbo.
Cissé moo ko séddee.
Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu, baabul xadra, kenn du moom.
Laa ilaha illa.
Moo ko seedeel ne sëriñ bi, da nga de, jullit xaqan la. Xam nga jullit xaqan du lu yomb.
Déedéet.
Maanaam bu ñu waxee jullit xaqan la, mooy mu'min la, da nga de, muhsin la. Ndax yonent yi ñaan leen dee ci lislaam, ku mel ni ki Seydina Yuusuf, tawaffani musliman wa alxiqni bis saalihin. Yàlla, Yàlla nga ma faat ma nekk jullit, te Yàlla nga ma xéega ma bokk, dégg nga de, ci ñu baax ñi.
Amiin yaa rabbi.
Sëriñ bi jullit la. Mboolem loo xam ne baati jullit làmboo na ko rek, dégg nga de, meloo woon na ko. Oustaz Barham Diop dafa wax ne bàyyi daf leen a wax na leen: Du ma tàyyi, du ma noppalu, fekk defuma leen ngeen di jullit xaqan.
Radiyallahu anhuma. Est-ce que
Ci baat bi, maanaam muslim, ci lépp loo xam ne jullit, baati jullit làmboo na ko rek, ngeen doon ko. Te xam nga lu gën a gàtt rek li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi Wa yadihi.
min lisaanihi wa yadihi.
Xam nga loolu yombut. Jullit mooy koo xam ne jullit boo xam ne jullit bu mat mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci sa loxo, mucc ci sa làmmiñ.
Est-ce que
Waaye jullit bu gën mooy jullit boo xam ne jullit ñi ñu ngi jëriñoo ci sa loxo, ñu ngi jëriñoo, dégg nga, di sa làmmiñ.
Macha Allah.
Kon moo tax loolu la ko seedeel. Waaye Cheikh Ibrahima moomu nga xam ne moom la ñuy wax cheikhul islam, saaxibul faydati, dégg nga, mu bëri tur lool.
Radiyallahu
Kooku dafa am ay jaarwaay, ndax école bi nga xam ne moo ko formé muy école ak waajuram, doomi maam Xaaji Abdullahi la.
Radiyallahu anhu.
Maam Alaaji Abdullahi
Radiyallahu anhu.
ci xam-xam, maam Alaaji Abdullahi ci wilaaya ak nekk xalifa Cheikhu Tidiane.
Sharifatu la.
Am na moo da waxoon na ko ne ko xalafta xullifta fi diini wa tadraasi. Waaw, yow Alaaji, yow Alxaaji Abdullahi, dem nga Faas, ñëw nga nekk ñu xilaafaat la ci diine ji, xilaafaat la, dégg nga de, ci njàng ak njàngale. Kon Alaaji Abdoulaye moomu mooy waajuram bu góor. Maam Alaaji nag nekkoon ku yéeme. Soxna si nga xam ne moo ko jur mooy maam Assu Jànq, Sayyidatu Aïcha, nekkoon, dégg nga de, saaliha, nekkoon koo xam ne Seydi Ali radiyallahu anhu ba muy wax ca tarjama ba dafa wax ne maam Assu Jànqa nit ku jigéen ju baax, jigéen ju topp sëriñam di moo tax moom mooy borom këram, def boppam taalibe, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, mësta def lu ko naqadi. Xam nga loolu moom mooy maye barke. Loolu jigéen ju nekk war na koo jàng, ndax maam Assu Jànqa taarixam tey buñ ko doon waxtaanee ca nam nekkee woon kër maam Alaaji, ci xidmaal ko ak ci taxawaay ba mu amoon, ku fa ñëw di nga xam ne kii dina jur jant boo xam ne ñëpp dinañ ko xam. Radiyallahu anha. Waaye juróom bu góor woowu di maam Alhaji Abdullahi moo ko jur, waaye moom mooy sëriñam. Te maam Alaaji jihaad na fekk mu ngi am 17 at. Jàng baayam, moom baayam moo ko jàng alxuraan, muy maam Mouhamed Niass. Te wax na ne jàng na ba wàcc, mas na gis kaamil. Baayam mu ngi ko jàng rek, ci mokkal la ko jàngale. Nga xam ne léegi la mbir yomb, ay kaamil ak téere yi léegi la yomb, waaye am na jamono jafe woon na. Mu teel a am xam-xam, macha Allah, waaye Yàlla defal ko fatxu moom maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Bàyyi dina daan wax ne mu ne sama baay Yàlla daf ko mayoon, da nga de, xel ak rabbaani moom la amoon. Lum jàng dina ko mokkal, te lum mokkal du ko fàtte. Te ku amoon itte la ci téere, ndax baykat bu mag la woon, mooy maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Du daan dundee lu may li nga xam ne moom mooy ñaqam. Hadiya ñu ko doon indil moom lay séddale nit ñi, waaye buñ bayee ba pare dina am xaaj boo xam ne mooy sàq mi, moom la ñuy dundee. Dina fa nekk ba at, kër gi moom la ñuy dundee, taalibe yi moom la ñuy dundee. Loolu du ko jox kenn, ndax loolu bu mënatoon a am du mën a toog jàngale, du mën a def résultat bi nga xam ne moom la def. Ñaareel ba tamit, leneen li buñ ko jaayee daf koy uti ji ay téere ci Mauritanie, ci Maroc. Moo tax bibliothèque am bi dafa feesoon dell ak mboolem kutubil maraaji yi ci lislaam ak ci tariqa bi. Te bàyyi nee na radiyallahu anhu, téere buñ ko indil bala mu koo dugal ci kàggu yi dina ko jàng ba mu jeex, te lu mu jàng rek da nga dem mu ngi ci bopp bi. Xaaj Abdullahi moomu nag radiyallahu anhu, moom rek doy na quartier général, ndax boo waxee ci moom ci ngay xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Tariqa bi noonu la ko léemee woon, bëri xam-xam lool. Boo demee ci fatwa yi nga xam ne def na ko, nga xam ne Cheikh Mouhamadul Quraysi doomi Cheikh Ibrahima mool na ko muy Mufidul Anam, naari ñëw daan ñëw di ko laaj, maam Alaaji di tontu. Foofu ngay xamee loxo bu gudd bi nga xam ne amoon na ko, da nga de ci xam-xam. Maam Alaaji firi na alquran 110 yoon ak lu teg. Moo tax ba mu demee, ba mu doon aji ba jaar fële ca Misra, ca Iskandariya, de boroom xam-xam yi dajee di waxtaan, ku nekk daan fànn sàngam mooy sama jagle. Maam Alaaji dafa jóg taxaw ne leen: man moom indi baaxun tawilun fi tafsiri kitaabillah. Yàlla may na ma loxo bu góor gudd bu xóot ci firi téere bi Yàlla bi tabaaraka wa taala. Moo tax nag école boobu moo formé Mawlana Cheikh Ibrahima ci xam-xam bu jéggi dayo, waaye tamit ci wilaaye goo xam ne wilaaye gu rëy.
Maam Alaaji wilaaya gu rëy la ko Yàlla joxoon. Waaw, wilaaya gu rëy la ko Yàlla joxoon, ndax xalifa Cheikhu Tijaan la radiyallahu anhu. Waaw, moo tax wax na sax ana xalifatu Tijaani wa inni jubtu lahul mawaami. Man maay xalifa Cheikhu Tijaan la, te dagg naa ay manding, ay àll yu yaato yaatu, dem ziyaara ji ko fële, dégg nga de, ci Faas, radiyallahu anhu. Maam Alaaji moomu moo jàngal Mawlana Cheikh Ibrahima. Mu juddu ci kër goo xam ne kër ak rabbaani la, kër goo xam ne kër ak, dégg nga da, xam-xam la, kër goo xam ne kër ak wilaaya la, kër goo xam ne kër ak appliqué li nga xam ne moom nga xam la. Waaw, ndax ku sàmm woon la moom Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ci diineem, waaye tamit ci bëri lu mu daan tudd Yàlla tabaaraka wa taala. Bàyyi nee na 10,000 ci salaatul fatih li ma uxliqa, Maam Alaaji dina ko daan jàng guddi gu jot. Te lu mu sonn sonn wala lu yaram bi am tolof tolof, dina ko jàng. Loolu moo taxaan buñ ko indilaan koo xam ne dafa dof, am feebari xel, kurusu tijaan bi muy wirdoo moom lay jël teg ko sa bopp bi, nga tane ci saasi.
Allahu akbar.
Waaw, kurus bu ñuy jàng nag 10,000 salaat fatih par bés.
Wallahi, wallahi.
Mën na loolu, rawatina nag maqaama bi nga xam ne Yàlla def na ko ci moom.
Wallahi, wallahi.
Kon Xaaji Abdullahi moomu moo jur Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
radiyallahu Radiyallahu.
Mooy sëriñam tamit, moom moo ko jàngal.
Macha Allah.
Bàyyi jàng alquran, dégg nga de, ci ronam, teel koo mokkal lool. Te mokkal gi tamit karaama da cee feeñ. Ndax bàyyi ku ñuy wax suñ maam Cheikh Omar Faye ca Gàmbi, ci taalibe maam Alaaji yi mag yi la bokkoon. Ndax diggante lim magee Mawlana Cheikh Ibrahima xam naa jege na 20 at ak lu teg.
Radiyallahu anhu.
Bu ñëwaan ziyaare si maam Alaaji boobu, ma bàyyi ngi nekk tout tànk, dafay indaale ay mbiskit ak mburoog di ko jox xale yi. Bu ko defee xale bu nekk dina la laaj foo toll. Nga tari, wala nga ne ko saar sàngam laa toll. Bu buggee àgg ci bàyyi na ko foo toll, xale yi na ko kii moom mokkal na lépp. Kon bala moo kon Cheikh xanaa bala moo am 10 at fekk na mu mokkal alquran.
Est-ce que laa ilaha illa
Waaye laa xarwa koo xam ne dafa wax ne laqad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamiu rijaalul xaybi taxta qadaa'i. Dégg nga, Ibrahima.
قد تم فتحي عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قضائي. وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قضائي. فما قطعه في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلا لشم ششائي. ولملا وعين اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي.
Macha Allah. Ba bàyyi ne la man ci sama laytaay ci la sama fatxu mag mat.
Allahu akbar.
Rijaalul xëy bi yëpp ñëw nangul ma.
Est-ce que
Waaye li ma ci soxla rek mooy lu tax loolu du mën a am, ndax man sama jëmm ji mooy jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Maanaam mbootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo rañaan, dégg nga de, ci man.
Est-ce que
Ba fëkk ma, man Ibrahima nekkatuma fa, yonent bi rek moom moo fa nekk, te loolu mbëggeel moo ko fa yóbbu. Kon ci maam Alaaji Abdoulaye moom foofu la Cheikh Ibrahima jàngee.
Ndeysaan.
Mu jàngal ko, dégg nga da, xam-xam. Waaye jàngi xam-xam yi bàyyi yéeme na. Moo tax sax dañ daan wax ne Cheikh Ibrahima Fatoom dafa am fatu, waaye xam-xamam bi du jàng moo ko may xaqan sax.
Radiyallahu.
Waaye moom dina daan xërtal ndaw yi, di leen wan na leen li ngeen wax, li ngeen wax ne sama xam-xam bi fatxu la, dëgg la, waaye jàng naa ba dee nag.
Laa ilaha illallah.
Muy nettali ndax moom dafa booloon di jàng, di liggéeyal baayam, di ko xidmaal. Ndax xam-xam soo buggee mu barke foofu nga liggéey.
Dëgg la.
Te daf doon xidmaal moom baayam maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Da daan dem di wotte ji tool yi, daf daan moo ko daan taxanale ji matt mi nga xam ne moom leen daan taal, mu ciy jàng, mu koy jàngee. Bàyyi moo ko daan def radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Waaye nee na bu demaan ci tool yi di wat ba sax am na pël boo xam ne dafay sàmm, buy sax buy yóbbu ji gàtt yi, romb bàyyi ma ngay jàng ca kaw.
Ci
Buy dëppaat, buy jof si, maanaam buy ñëwaat ci kër gi, romb bàyyi mu ngi jàng, dégg nga de, ci kaw.
Est-ce que
Mu ne muñ ko, mënu ko muñ rek, mu ñëw na ko: "Gone yaa bëri wakk, man de kaw ma looy wakk, romb naa la ci suba ngay wakk, ma romb la ci ngoon ngay wakk."
Gone yaa bëri wax.
Allahu akbar.
Bàyyi loolu da ko daan nettali ci firi al ci tari alquran la ko doon nettali. Di wane ne nag fatxu Yàlla may na ko ko. Waaye nag da nga ne jàng na.
Ndeysaan.
Ndax moom dafa teel a briller. Moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Xam nga koo xam ne ajuruma ngay jàng. Maam Alaaji di jàngale lexmiraar ca taalibe yu mag yi ak doomam yu mag yi. Cheikh Ibrahima ñëw bokk ci nga ne ci darsa boobu.
Allahu akbar.
Te boobu xale la.
Te bi muy jàng ajurum.
Ba muy jàng ajurum.
Laa ilaaha.
Moo tax mboolem gan gu ñëwaan ci kër gi rek, bu fekkee sa xol bi tus nga lu la, boo ko xoolee rek nga xam ne kii Yàlla dina def ci moom dara.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Ñaari daan woy Maam Alaaji sax dañ ko daan ràññee, te boobu ndaw la.
Ndeysaan.
Waaw, am na sax ko daan woy ne wa kullu najibin misla Ibra fa xayihi fa Ibra min azuwaari yatnu wa yaqrabu. Mu ne ku mel ni maanaam ku tedd, ku mel ni ba Ibra tarxim la ci Ibrahim.
Waaw.
Na ngeen ma ko nuyul.
Ndeysaan.
Ndax Ibra bu gan yi ñëwee mu ngi leen di jege.
Allahu akbar.
Waaye tamit mu ngi leen di teral.
Macha Allah.
Bu naar yi ñëwaan, borom xam-xam yi, muy xuus ak ñoom ci masala yi.
Yes.
Bu ci amee ñoo xam ne sax dañuy ñëw di laaj Maam Alaaji yi, laaj yi bu commencé bëri ba mu kii rek moom moo ciy dugg.
Allahu akbar.
Te boobu bàyyi xale la.
Laa ilaha.
Ci ay at.
Te li mu jàng lépp Maam Alxaaji Abdoulaye moo ko jàngal.
Radiyallahu.
Jàngul ci keneen. Nee na ci benn interview boo xam ne rajo Gambie ñoo ko doon defal, mu ne gannaaw boo xamee ne sama baay génn na àddina, kenn tëralu ma benn dars. Lépp ci Maam Alaaji Abdoulaye dégg nga la ko jàngee. Te Maam Alaaji dafa amoon méthode bu yéeme, dégg nga, ci jàngale.
Ndeysaan.
Dina la jàngal mutuun yi, waaye dina la jàngal tamit ngay jàng mutawalaat yi, da nga koy liir ci kanamam, ñuy appliquer xawaayida naxwu yaag sarfu yaag moo la cay laaj ak loolu da ko daan def moom Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu. Dundam bi da koo jàngale. Kon foofu la jaar jàng ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Xam nga tey ñi nga xam ne sax xamuñ li ma doon wax ci ajuruma ak lexmiraar, ma jox leen ci misaal bu gën a gàtt. Xale boo xam ne sixième lycée ngay def, di dem di fekkee cours yi bokk ak ñi nga xam ne ñooy def maîtrise ci université.
Loolu kéemaan.
Noonu la mel.
Loolu kéemtaan la.
Waaw, parce que ajuruma mooy téere bi ñuy njëkk a jàng ci naxu.
Ci naxu.
Lexmiraar moom moo doon topp bi.
Est-ce que
Am na daara yu bari sax ci Ibnu Malik la ñuy yem, waaye Maam Alaaji Abdoulaye da ci daan boole jàngale lexmiraar, ndax borom lexmiraar 2000 bayti la dolli ci leeral Ibnu Malik.
Ajrum mulhatul i'rab, kitaabu tasrif, kokiyu Ibnu Malik.
Waaw, nga xam ne kon Yàlla da ko mayoon fatu. Wax leen sax ne dégg naa ko ci maam Cheikh Paul Marty at bi mu ñëwee ci di visiter kër maam Alaaji Abdoulaye ca Kaolack, boobu Baye mu ngi am 14 at.
Radiyallahu.
Dégg naa ba mu gisee Baye def ne xam nga tubaab dañoo ñëw. Kii luy yëngu ji ci kër ga ëllëg, mayu rëy yi fa nar a feeñ, ci gone gi lay feeñ.
Est-ce que
Loolu du moom rek moo ko wax.
Ndeysaan.
Abdoulaye Wul Xaaj, kàngam bu mag boobu ca Mauritanie, ba mu njëkkee ñëw ziyaare si maam Alaaji Abdoulaye. Maam Alaaji ku fonkoon ñu baax ñi la, te ku baax ku mu gis tamit dina daan sàkku ci yow nga ñaanal ko njaboot gi, ñaanal taalibe yi mbaax.
Est-ce que
Bàyyi nekk fa, mu ne ko kii moom dama bëgg nga ñaanal ma ko. Mu ne ko sa doom ji laysa waliyan min al awliyaa yi, duur wali ci wali yi rek, walakinahu sha'nun min su'unil xaqi.
Allahu akbar.
Mbir la ci mbir Yàlla yi.
La ilaha illa.
Kon mbir la ci mbir Yàlla yi mooy mission bu mag bi nga xam ne tey bu ñuy wax cheikhul islam looloo ko indi.
Radiyallahu.
Bu ñuy wax la toj Nigeria looloo ko indi. Bu ñuy wax dem ci arab yi nekk fa jant ci seen kanam, looloo ko indi, muy faydu tijaani bi nga xam ne Yàlla da ko feeñal ci moom.
Est-ce que
Te wax na ne al
مراد لحمل السر من قبل نشأتي، مرب لكل العارفين ومخلص.
مراد لحمل السر من قبل نشأتي، مرب لكل العارفين ومخلص. فإن دهس الأقطاب يوما بمشهد رأوني وانقادوا إلي وأخلصوا.
Est-ce que kon école boobu muy école yi Maam Alaaji bi nga xam ne moom sax nee na bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
École ak Maam Alaaji bi moo ko foofu la ko njëkk a jàngee.
Est-ce que
Wax na ne wa xubbi saxiixun thabitun mutawaatirun xafawtu abi xaasaahu wa huwa kabiru. Mu ne sama mbëggeel gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wér la, waaye tamit lu sax la, lu siiw la, ñëpp xam neen ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na fenn sax fu mu wax ne yéen ñëpp wax leen, na ñëpp wax, na ñëpp wax ca kaw ne fa qulu jihaaran inna barhama qad ashiq. Wax leen ca kaw ne Baay Ibrahima dafa bëgg.
Est-ce que
Te Ibrahima kenn la bëgg, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salawatullahi alayhi wa sallam.
Waaw, moom benn fan su la amoon, mooy Muhammad
Yonent bi rek la bëgg.
Sallallahu
Ba ko benn journaliste ba ko doon laaj ca Saoudia, daf ko wax na ko kan mooy modèle bi nga xam ne, maanaam kan mooy sa xudwa, sa royukaay bu mag kan la?
sa royukaay,
Mu ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko gannaaw yonent bi kan? Maanaam mu foog ne dana ko tudd benn borom xam-xam. Mu ne ko saxaabaam yu tedd yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom.
Allahu akbar.
Mu ne ko ak ñan? Mu ne ak képp koo xam ne rek amee nga, dégg nga, axlaaqul muhammadiyati.
Sallallahu
Kooku dégg nga de sama royteef nga. Kon Maam Alaaji ku bëggoon yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Ndax cër nit du ko am lu may nga bëgg yonent bi. Foofu la ñuy rawante. Ndax walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Loolu mahabba moo lay mën a yóbbu pour nga mën a roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, dafa mel ni làmp la wala jant la, ku gën a roy yonent bi te gën a roy mooy gën a bëgg. Ndax koo bëgg di nga ko topp, koo bëgg tamit di nga jéem a mel melokaanam. Moo tax foofu la ñuy rawante. Maam Alaaji dafa bëggoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daabaam yi ci kër ga sax mu ngi ko tuddee daabaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fasam yaag mbaam yam amoon ak jaaseem yaag ni jaase yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon noonu la tuddee woon, da nga de ay jaaseem.
Est-ce que Sallallahu alayhi.
Doomam yi tamit li ci ëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la leen tuddee ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que
Moo tax boo gisee bàyyi moom it wax na ne, dégg nga, ay doomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy tuddee.
radiyallahu anhu Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, même bu ñu matoon 10,000 sax du leen tuddee ku may yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax Maam Alaaji mooy madrasa bu njëkk, dégg nga de, ci Mawlana Cheikh Ibrahima.
Macha Allah.
Moo ko jox wirdo. Bàyyi nee na bokk na ci li ma Yàlla dimbalee, xalifa bu mag boobu moo ma jox, dégg nga de, wirdo. Ci moom laa naanee tamit xam-xami tariqa bi, jëriñu naa ci moom lu bëree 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 bëri bëri, muy Xaaji Abdallahi.
Est-ce que
Moo ko jox lijaasa tamit, moom Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Te nee na sama baay amutoon benn téere ci daanaka mën ngaa wax sax na xaw na àgg foo xam ne amuñ téere, amuñ benn këyit buñ bind ci tariqa bi lu may fexe na ba indi ko ci kàggoom bi. Te lépp man jàng naa ko, kon man xaw ma lu may tariqati tijaaniya.
Est-ce que
Loolu nag moo tax ci dundu Maam Alaaji bi yëpp baayam rek la toqoo woon.
Radiyallahu.
Ci moom la jàngee mboolem fànn yi. Gannaawam jàngul, dégg nga, ci keneen.
Ndeysaan.
Gannaaw Maam Alaaji moom fa la joxe bi tàmbalee, dégg nga, ci moom. Am na kon bàyyi dox bi dafa gaaw lool.
Macha Allah.
Waaw, dox bi dafa gaaw, radiyallahu anhu.
Est-ce que
Bu ko defee nag, gannaaw waajuram boobu muy Mawlana Cheikh Alaaji Abdullahi Niass radiyallahu anhu, bàyyi commencé, dégg nga, di jàngale Ruuxul Adab, téere bi mu njëkk a taalif. Ba mu koy bind ci diggante 22 at moom la am.
La ilaha.
Radiyallahu anhu. Te téere bi ba léegi bu ko lu ko gën a yéeme ci naka lay taalibe di amee suluk jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala, waaye yan comportement la ab jullit war a amee pour mën a am ngërmaan ak Yàlla, pour nga gis téere bu maanaam tënk yu gàttee noonu te am njëriñ, du nekk loo xam ne da nga lu yomb la.
Si 22 ans quelque yu
Ci la ko taalif.
Allahu akbar.
Waaw, Ma ngay wax sax na wali bani 21 sana maaziratan maqbulatan mustaxsana. Ki taalif téere bii nii mu ngi am 20 fan, 21 at, ndax baytu yooyu noonu borom Sulam mooy Abdurahmaan al Axdari, mooy ki nga xam ne moo ko wax, parce que ba muy bind Sulam moom 21 at la am. Mu ne ki bind téere bii nii, dégg nga ne 21 at la am. Waaw, dugg ci 20 atam ak, dégg nga ne, ñaaram. Mu ne nag bul ñàkk a jàng téere bi parce que xale moo ko bind, waaye bul ñàkk a jàng téere bi tamit parce que ku ñuul moo ko bind. Waaye fi lay wax ne la bàyyi mag ñi dañoo bëggante woon, dañoo fonkante woon, dañoo joxante woon cër. Ab bu jiwut benn wëyi naar, dégg nga ne, ci biti wëyi sëñ Touba, borom Touba moom la dugal foofu.
Est-ce que
Ne fa laysa yaksibu suwaada sawaadal jismi balaadatal fata wa suu al fahmi.
Est-ce que radiyallahu anhu.
Borom Touba dafa wax ne Maanaam ñuulaay bi nga ñuul du ne daf lay mooy bijjël nit ki, mooy indil nit ki xel mu naqadi wala ñàkk am xam-xam. Waaw, kon radiallahu anhu, muy Mawlana Cheikh Ibrahima, noonu la jàngee ci Maam Alaaji Abdullahi. Gannaaw Maam Alaaji Abdullahi muy dem di naweti ji fële ca Koosi ànd ak taalibe yi, mu leen ñuy jàngal, ñuy bay. Buñ paree du ci jël dara. Lu mat 6 at lépp daf koy indi, da nga de, ci kër gi jox ko magam Seydi Mouhamadul Khalifa. Ci 25 at ci la njëkk a firi alquran.
Allahu akbar.
Bañ koo sàkkoo, dégg nga de, ca Koosi. Te ba muy firi alquran tax mu yéeme mooy amewut, dégg nga de, jëlaalee ni.
Ci 25 at.
Ci 25 at, 25 ans la am boobu.
La ilaha illallah.
Alquran kii yaxi alquran bi lay téye rek di firi. Te boobu loolu dafa tumuranke. Ñu bëri sax foogoon ne na mënu ko. Yónnee leen fa ay nit sax pour ñu dem déglu ci firi mi. Am na koo xam ne moom ba mu ñëwee di joxe rend, di joxe compte rendu, def na man moom damaa ñëw pour jël si samay bagage pour dem déglu ji firi bi. Waaw, am koo xam ne tamit wax na ne ah, la ma dégg muy wax, su fekkoon ne bu fekkee bàyyi xamoon na ko tamit, bàyyi du ko daan wax. Maanaam maam Alaaji Abdoulaye bu ko xamoon tamit du ko daan wax.
Radiyallahu taala.
Radiyallahu anhu. Kon ci wàll xam-xam, Yàlla daf ko cee mayoon.
25.
Te dafa jàng bu baax nag. Bàyyi danaan liir bu baax a baax a baax a baax.
Radiyallahu anhu.
Ku bëri téere la, ndax boo demee ci kàggu gi nga xam ne moom bibliothèque bi nekk ci Medina foofu, téere bu nekk di nga ko fa gis. Te téere mi boo ciy ubbi rek da nga gis xiif taxawal ci lii wala mu def ci ay notes. Mooy ne moom bibliothèque am boo ko toon du bibliothèque boo xam ne bibliothèque ak publicité la. Xam nga am na ñoo xam ne moom sama classe gi nga xam ne moom daanaka ñu ngi ci tuuti, dégg nga, dañuy def seen bibliothèque di ci photo wu di ci tiitaru, waaye te fekk, dégg nga, de jànguñ ci dara.
Ndeysaan.
Waaye moom ay téeram da ko doon jàng. Moo tax mu ne wal ilmu taalaatuhu kathiran. Xam-xam nag moom dama koo jàng de.
Est-ce que
Waaye bu ko jàngutoon tamit naari du ñëw ci moom de.
Ñas.
Waaw, bu ko jàngutoon tamit yenn taxawaay du ko mën a am.
Wallaahi.
Te loolu dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, incha Allah.
Macha Allah.
Baay radiyallahu anhu Ci xaal boobu mu nekk di jàng, di jàngale, di jàngale gannaaw waajuram, di yar, dégg nga de, taalibe yi, ba Yàlla jagleel ko alfaydatu tijaniya.
Radiyallahu taala anhu.
Ñëpp dinañu dégg faydu, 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 faydu. Loolu mooy jagleel Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Faydu bi faydu Cheikhu Tidiane la. Cheikh Ahmad Tidiane miñ xam, dégg nga de, ci alamul wilaya, ki nga xam ne wax na ne laa yashrab waliyun wala yasqa illa min bahrina. Waliyu du waliyu bu nekk rek ci sama géej gi ngay naan, ci ngay naanee, dégg nga de, di nandale.
Est-ce que
Radiyallahu anhu, Mawlana Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ku doyoon waar moom it. Boo xoolee Cheikh Ibrahima dafa nuroog Cheikhu Tidiane ci lu bëri.
Radiyallahu anhuma.
Cheikhu Tidiane teel naa mokkal alquran, ci 7 atam ci la mokkal alquran.
Radiyallahu.
Jàngam xam-xamam tamit, ba muy am 18 ans fekk na mu goreel, da nga da xam-xam yépp.
Est-ce que
Moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Dafa mokkaloon Cheikh Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Muwatta Ibnu Malik, lépp ci bopp bi la ko defoon.
Chérif. Radiyallahu. Est-ce que
Waaw, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di jàngale fekk amagul 20 at.
Waaye ba mu amee 21 at ci la soog a génn dem di uti ji góor Yàlla yi. Jàngewul ci kenn. Bàyyi gannaaw 21 atam ak 22, waajuram génn àddina, sukkut ci benn sëriñ, dégg nga, jàngal ko.
Allahu akbar.
Kon moo Cheikh Tidiane seen bidaaya dafa nuroo, seen nihaaya, dégg nga, doon nuroo. Cheikh Tidiane moom radiyallahu anhu, Nga xam ne moom mooy borom, dégg nga, tariqa bi.
Radiyallahu taala.
Dafa am benn wax joo xam ne da ko wax bégal taalibe yi, ne leen mbir mi du jeexut, mbir maa ngi ñëw. Taati faydatun ala ashaabi xataa yadxula annaasu fi tariqatina afwaajan afwaajan, wa taati haadihi alfayda wannaasu fi gaayati ma yakunuuna min addiiqi wa shidda. Wax ji boo demee di nga ko fekk ci Ifaadatul Ahmadiya, taalif Seydi Sufiyaanu Tayibu Sufiyaan moo ko taalif. Shérif la woon, ku Cheikh Tidiane fonkoon la, boroom xam-xam la woon. Moom dafa taqoon ak Cheikh, danaan bind waxi Cheikh Tidiane yi, mu def ko ay xaraf, ay lettre. Lu tàmbalee alif, wax ju tàmbalee alif mu bind ko, wax lan moo tax Cheikh Tidiane wax wax ji. Boo demee ci xarfu taa, ci la Cheikh ne wax ne sama faydu dina ñëw ci samay saxaaba ba nit ñi di dugg ci tariqa bi ay kuréeri kuréeri kuréel.
Macha Allah.
Faydu bi dina ñëw ci jamono jafe-jafe, dina ñëw ci jamono xat-xat. Kenn firiwu ko lu may moom moo ko firi, moom borom téere bi, ndax dafay commentaire ci suuf. Mu ne wa kaana yaani bil faydati kathratu lfatxi ala ashaabihi wa kaana yastabidu zamanaha. Mu ne lim namoon ci faydu bi mooy fatxu ci Yàlla dina bëri, da nga de, ci taalibe yi. Ubbeeku ci Yàlla. Ubbeeku ci Yàlla nag mooy càkkutéef yi, dégg nga de, mbopp tariqa boo xam ne sos nañ ko rek. Lay càkkutéef ba mooy àggale nit ki, dégg nga de, ci Yàlla tabaaraka wa taala. Mooy ci tarbiya bi ma doon wax ni ak tarqiya.
Ndeysaan.
Cheikh Tidiane wax na ne at-turuqu ila llahi ala adadi maxluqaatihi. Mun na yoon jëm ci Yàlla, nu mbindeefi Yàlla yi toll rek, noonu la yoon yi toll.
Allahu akbar.
Yow mi yoon nga pour ma dem ci Yàlla. Oustaz Modou Fall mais kazalika. Ndax su ma la xoolee settantal, gis ci yow kattan gi, gis ci yow taar ak doomu aadama gi, gis ci yow xam-xam yeeg may yi ak cër yi, ku la ko jox?
Yàlla.
Yàlla moo la ko jox. Kon kay yoon la rek pour nga mën a àgg ci Yàlla tabaaraka wa taala. Waaye nag Cheikh mu ne fa afdaluha wa atyabuha wa aqrabuha wa alaaha tariqu jazbu rabbaani. Mu ne ba ca gën a kawe, yoon wa ca gën a baax, ba ca gën a teey, mooy yoon boo xam ne péeb Yàlla bi moo naan la céex rek yóbbu la ci borom boppam. Boobu laa tuddee ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo amoon, ndax asru nuur la, jamono leer la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy wax ubbi tey jàng tey. Ubbi tey jàng tey, da nga da xam tey. Da ngay ñëw ak sa réer. Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu yal na jaaseem jëm pour rey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi poñe ko, na ko Omar doo day doo dal ba ta mbugal mi wàccoon ci ñu jiitu woon wàcc sa kaw. Mu ne keroog la ti yëg tiitaange koo xam ne musu koo yëg. Génnul ci jotaay ba lu may wax ashhadu an laa Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu fekkee am na muhaddis ku ñuy waxee ci sama xeet, Seydina Omar la.
Radiyallahu.
Kooku la yonent bi wax ne bu jaaree ci mbedd, seytaane jaar beneen mbedd. Seytaane sax ñemewu ko woon. Seydina Omar Xattaab radiyallahu anhu.
Radiyallahu.
Saxaaba yëpp noonu la. Léegi ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léegi ngay am fatu ci Yàlla.
Sallallahu.
Ndax boobu moom mooy jant bi. Bu fekkee leer nga soxla kay, xanaa boo nekkee ci jant bi kay moom Soxlaatoo sondel yeeg làmp yi.
dëgg dëgg. Dëgg dëgg.
Jeex na.
Dëgg dëgg.
Loolu nag Asru nabi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ca yonent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax Anas wax na ne keroog bañ suulee yonent bi suulaguñ yonent bi, bañ suulee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay fëgg suñuy loxo, fëkk neen suñu xol yi, xamatuñ. Maanaam ñu yëg benn vide boo xam ne dégg nga yëg nañ ko ci ñun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ndax nekk gi mu nekkoon ak ñoom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dox bi dafay gaaw. Jës bu rabbaani lay doon, mooy li Cheikh Tidiane wax ni radiyallahu anhu. Mu ne nag yoon boobu mooy yoon boo xam ne amul ay bandi, amul ay agresseur, amul ay pakk, waaye Yàlla ci boppam mooy feeñalal jaam bi Yoon woo xam ne dina ci amee bawaariqul anwaari wa xawaariqul aadaati, mooy ay melxati yaa moom melxati leer la yu koy xëcc jëmee ko ci Yàlla tabaaraka wa taala. Loolu mooy càkkute fi yoon yi, ndax tariqa lu mu firi yoon la. Yoon jëmale la fan? Yoon jëmale la ci Yàlla tabaaraka wa taala. Te yëngatu bi yépp mooy jëm ci Yàlla. Baay radiyallahu anhu, Alquran la ñaanoon mu nekk karaamam.
Radiyallahu anhu.
Fal tajcalan xifza kitaabika alkarim karamati ila liqaayika al azim. Yow Yàlla, Yàlla nga def mokkal alquranul karim di sama karaama ba ba may dajeeg yow.
Laa ilaha.
Mais ñaanul alquran joo xam ne dañ koy mokkal rek de, ndax alquran joo mokkal te doo ko jëfee amul njëriñ.
Dëgg la.
Ah, yéen journalistes yi sax xam ngeen xaw ma éthique ak déontologie ngeen wax. Nga jàng ko ba pare nekk journaliste ba ma xam. Waaw, nga xam ne làmmiñ bi moom dañuy bokkal dara ci poos bi rek mu soog a wax. Ana wala sosal nit wala yàq deram, du xam-xami journaliste moo bon, waaye waaye ci boppam Moo sikk, jikko yi nekkul ci moom.
moo sikk.
Nit nag mën ngaa jàng xam-xam lool, waaye boo amul tazkiyatu nafsi doo dem.
Dëgg la.
Te alquran yu boobu bàyyi ñaan muy karaamam.
Radiyallahu anhu.
Alquran ñaar yi rek la. Waaw, walladi baasa fil ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma.
yatlu alayhim
Daf la ñuy jàngal, waaye jàngal goo xam ne dafay ànd ak tazkiya, moom mooy sellal. Ndax su fekkee ne da ngaa jàng te doo jëfee, dégg nga da sa xam-xam. Ruba qaari'in lil qur'aani wal qur'aanu yal'anu. Bëri na kuy jàng alquran fekk alquran a ngi lay rëbb. Alquran yaa ngi jàng aqimu salaa, yow doo julli.
Est-ce que
Aatu zaka, doo joxe asaka.
Est-ce que
Wa qulu linnaasi xusnan, waxal nit ñi lu baax, yow doo wax lu baax, yaa ngi wax safaan. Alquran nag lay rëbb ay.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Kon sell, xol bu sell, xol bu sell, xol bu sell, xol bu sell mooy, te loolu fatu moo la koy may. Tariqa yi loolu leen taxoon a jóg. Ndax jamono yonent bi sallam wax naa ne asru leer la.
Alayhi wa sallam.
Xam tey, ubbi tey, jàng tey.
Ndeysaan.
Dégg nga, da xam àgg ci jamono yonent bi. Saxaaba yi tamit seen jamono noonu. Taabiina yi tamit ñooñu, parce que ñoom ñoo jonjoon ak saxaaba yi. Waaye gannaaw gi lislaam gën a yaatoo, dafa am ay problème yoo xam ne dugg na ci biir, dégg nga, da jullit ñi, ay buur yoo xam ne aywa bàyyi neen yoon wi, seen bànneexi bakkan leen topp, ay borom yi xam-xam yoo xam ne tamit alal leen bëgg. Yàqute gi bëri, loolu moo indi woon am ñoo xam ne dañoo génn ci mbooloo mi fañ nekk dem ca àll ba, di lekk ci ñax yi, di naan ci taataayu ndox yi, di or teg seen bakkan seen bopp ay tarbiya yoo xam ne tarbiya yooyu diis la, ngir ne jaxasoog doomi aadama yi moo leen indil problème yi nga xam ne moom leen am. Ñu wéet, dégg nga, di jaamu Yàlla. Ñooñu leen tuddoon ay ubbaat, gannaaw gi ñu tuddee leen ay zuhaat.
Macha Allah.
Moo dem ba indi, dégg nga, de tasawuf.
Macha Allah.
Kon lépp pour àgg ci Yàlla, dégg nga, da xam Yàlla. Kon moo tax faydu bi, Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne sama faydu dina feeñ.
Radiyallahu anhu.
Dégg nga, te bu ñëwee ñi ñi di leen àgg ci Yàlla, di leen am fatxu ci Yàlla. Te moom sax laaj leen ko ci Jawahirul Maani lan mooy fatxu. Ci misaal, Cheikh Tidiane mu ne nattaleel koo xam ne dafa nekk ci néeg boo xam ne amul benn fenêtre bu ci nekk, amul benn bunt. Ñu tabax beneen néeg ci kawam, tabax beneen néeg ci kawam ba mu àgg ca kaw. Mu ne est-ce que mën ngaa imaginer kooku ne benn leer dina ko gis? Wante gis benn leer. Nit ki nag kiiraayam yi ci Yàlla noonu la mel. May nangam, fii laa dëkk, nangam ak nangam, kaza wa kaza, dellu ci àddina, bëgg xaalis, bëgg àddina, aywa, di xool ñi ñi bët maa leen gën, maa leen nangam, maa leen nangam. Yooyu yëpp ay kiiraay la. Waaw, kiiraay yooyu nag Cheikh Tidiane nee na digg bëccëg, di digg njolloor, ñuy màbbu néeg yooyu, di ko màbbu, di ko màbbu, di ko màbbu ba néegi jeex.
Radiyallahu anhu.
Mu ne ndax kooku dina gisati lëndëm? Dootu gisati lëndëm.
Est-ce que
Ne jaam bi nag foofu la war a toll diggante moom boromam.
Macha Allah.
Foofu la war a toll ci diggante moom, dégg nga, ak boromam.
Est-ce que Macha Allah.
Lii moo doon liggéeyu mag ñi. Ku nekk nag méthode ba nga jaaroon di ko liggéey. Moo tax tariqa yi daf lay yóbbu pour nga xam Yàlla, pour nga àgg ci Yàlla. Waaw, muy maqaama lixsaan bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadis yi Jibril boobu nga xam ne xadis bu ci xadis yi gën a wér la bokk ci xadis yi. Waaw, am na xadis yoo xam ne yiñ jàpp yi borom xam ulamaul xadis yi wax ne xadis yi nga xam ne moo gën a wér, xadis boobu ci la bokk. Mooy ci ba mu ñëwee di ko laaj lan mooy lislaam. Lislaam mooy nga wax ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, julli waxtu yu juróom, oor weeru koor, joxe asaka, dem màkk. Xam nga loolu nit ku nekk nit mën na koo def te fekk gëmuloo.
Waaw.
Nit mën na koo def te fekk doo ko yëg sax. Xam nga tey kàbbar di julli sa xel maa ngi ci lu nekk. Waaw, dafa mel ni sax nit bu kàbbaree foofu la koy loolu di gën a dikkal. Nga ne allahu akbar, ba nga ne allahu akbar, Sa xel mi dem.
xel mi dem.
Te julli loo ca teewlu doo am yool boobu.
Dëgg la de.
Yow nga ne Yàllaa màgg.
Waaw.
Ay temps alal màgg na sa kanam, buur màgg na sa kanam.
Dëgg la de.
Yaa ngi ragal leneen lu dul Yàlla tabaaraka wa taala. Suba kay jullee ko. Waaye bala ngaa julli xaqan mooy boo ne allahu akbar seey ga.
Laa ilaaha.
Dootoo gisati, dootoo déggati. Dégg tamit li nga xam ne moom la la Faatiha ba ngay jàng, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin.
Ci.
Iyyaaka doo ko wax ku fàddu de. Dafa mel ni iyyaaka yow la ñuy jaamu yow Yàlla.
Laa ilaaha illallah.
Waaye wa iyyaaka te yow nasta'iinu la ñuy dimbandikoo. Jaamu man mouvement yi sax bokkuma, yow laay dimbandikoo. Su boobaa nag kooku mooy julli mu julli di mooy julli xaqiiqatan. Saxaaba yi noonu leen meloon. Urwatu Ibnu Zubair mas na am góom boo xam ne góom bu métti, ñu ne ko il faut ñu opérer ko, dagg ko. Mu ne xaar leen ba ma kàbbar di julli, heure boobu noonu dootuma yëg dara. Fu mu kàbbaree di julli ñu dagg tànk bi. Ba julli gi pare mu ne ndax pare ngeen? Gaa yi na pare neen.
Allahu akbar.
Bañ na allahu akbar seey neen.
Laa ilaaha.
Kon moo tax kiiraay yooyu nag bu dañee ci nit ci lay am fatxu ci Yàlla tabaaraka wa taala.
Ci.
Loolu nag moom mooy sirru faydu bi. Loolu la Cheikh Ibrahima indi, mooy mission bi. Mu am ndigal loo xam ne lu bàyyeekoo da nga de ci xadara bi. Da ngay dégg ñi naan ay ñeseen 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 du tariqa, ñeseen ay tijaan pire. Tijaan pire xamuñ lu may tariqa tijaan yi.
Est-ce que.
Baay radiyallahu anhu wax naa téereem bi mu njëkk a taalif mooy Ruuxul Adab. Lam njëkk a wax mooy nasihatun minni ila ixwaani faltumsiku tariqata tijaan yi. Maa ngi leen di laaye biir yéen samay mbokk, na ngeen jàpp tariqa tijaan yi. Duhut ne sama baay tijaan la woon de, déedéet. Tariqul mahdi fadli wa ridwaan ussisa bi sunnati wal furqaan.
Macha Allah.
Tariqa boo xam ne dafa fees dell ak ngërmaane, ñu fondement ko ci sunna ak alquraanu karim. Boobu 21 at la am. Wasiya bi mu mujj a def, nga xam ne mooy texte testament bi mu def, lam ca dénkaane mu ne aleykum bi tariqa tijaniya fa innaha kanzun lil ahyaai wal amwaat.
Ñas.
Maa ngi leen di dénk tariqa tijaan, jàpp leen ci. Trésor la bu mag a mag a mag ñeel kuy dund ak koo xam ne tamit da nga boo dee tamit mu jëriñ la.
Allahu akbar.
Kon ay tijaan xaqan.
Macha Allah.
Loolu nag maqa mooy faydu boobu. Ñu bëri ñu ngi ko doon fuuglu ci alamu tijaaniya. Am na sax ñu wax ne la feeñoon fële ca gànnaar Chinguit, Cheikh Mouhamadou Hafiz ba mu gisee Cheikh Tidiane yi mu jox ko tariqa bi, mu jox ko lijaasa litlaaq, na ko demal nga toog bul feeñ lu may Yàlla feeñal la. Benn ku am kashfu moo ñëw ci moom na ko sérité laa jël si. Mu ne ko ban sérité? Xaaral ma ñëw jox la ci kurus yi ma indiwoon ak kii. Mu ne ko déedéet, tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi laa soxla. Mu xam ne ndigal ñëw na, mu jox ko ko. Wax ne na bés boobu noonu dëkk ba amut benn kër lu may tariqa Tijaan dugg na fa. Mujj gi nit ñi di bàyyeekoo fi nekk di ñëw di jàpp ci moom tariqa. Am na ñoo xam ne loolu leen waxoon ne loolu moom mooy faydu bi, waaye loolu xam nga après dafa arrêté. Te Cheikh ay afwaajan afwaajan la wax, ay kuréelu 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 kuréel.
Macha Allah.
Yàlla dogal ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Te seede yi nga xam ne moo koy dëggal dégg nga da bëri na. Yàlla feeñal ko ci moom ci diggante 1929 jëm 30 ci bési gàmmu. Ci la gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ne ko yow yaay borom faydu bi, ku bugg a xam Yàlla na la topp, ku la topp rek nga yóbbu ko ci Yàlla tabaraka wa taala.
Macha Allah.
Kon Cheikh Ibrahima liggéey bi lu lay won nag mooy ne Lépp dafa taxaw, dégg nga de, ci ndigal, ndax boo amul ndigal du mbir mi du dem fenn.
Ibrahim.
Te faydu bi bam bañ ko ooteeg léegi 30 ak léegi, xam nga ne ñaata at la? Léegi mu mat 100 at.
96 ans.
Waaw. Te ku ñëw mu sóob la nga àgg ci Yàlla tabaaraka wa taala, xam Yàlla xàqata xam.
Macha Allah.
Defar la, defar sa xol, defar say jikko. Am na kenn ci taalibe mi maanaam daf daan wax sax, moom jaamam la, Cerno Xasan, daf daan wax ne li lay wax ne la faydu bi dëkk dëgg la, mu ne kuñ ko essayé ci moom rek mu dox, te ba léegi kuñ ko essayé ci moom mu dox.
Est-ce que
Waaw, kuñ ko essayé ci moom rek dëgg la mu dox.
وصول جميع الماسكين بحبلها تحققه من لم يكذب بربيا.
Est-ce que
وصول جميع الماسكين بحبلها تحققه من لم يكذب بربيا. فجوبي فيا في المعارف لم ترى وقد قصر الأقطاب عن درك زاوية بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله طه نبيا.
Ñas.
Kon wusulu jamiil masikina bi xabliya.
Laa ilaha illallah.
Ku jàpp ci sama buum bi rek nga àgg ci Yàlla. Fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilah fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa Allaha samad. Ku jublu ci man xam Yàlla xaqiqatan. Loolu mooy mission bi réy bi, mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Te doomi aadama bi yi nga xam ne mooy kiiraayam yi mooy xolam bi. Xol boobu bu ci dëkkalee leneen lu dul Yàlla, su boobaa rek seytaane buy dox la ci kaw suuf.
Est-ce que
Wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Baladu tayyib boobu mooy sa xol bi. Boo ci gëm Yàlla jëmbatee, boo ci jëmbatee garab baa moom garab ak gëm Yàlla la, jëmbat ci garab ak bëgg Yàlla tabaaraka wa taala ak xam Yàlla, su boobaa faw cër yi dineen baax. Moom la Yonent bi salaa salaam wax ne: ala inna fil jasadi mudghatan iza saluhat saluha al jasadu kullu wa iza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Am na ci jëmm ji lumb boo xam ne suuxi yàpp boo xam ne su baaxee jëmm ji lépp baax, su bonee jëmm ji yëpp bon. Loolu moom mooy xol bi.
Macha Allah.
Kon bu xol bi baaxee, xol bi bu fekkee ne yenn feebar yi génn na ci, mooy kañaan, rëy, xoo gis ne yow yaa gën nit ñi, dégg nga, boole koog dégg nga di fiir, su boobaa làmmiñ du yaru, loxo du yaru, dégg nga, tànk du yaru.
Macha Allah.
Kooku seytaane lay, seytaane buy dox la ci kaw suuf.
Est-ce que
Moo tax bàyyi loolu lay raxas, dégg nga, ci sa xol bi, yóbbu la nga àgg ci kamaalul maarifati billaahi tabaaraka wa taala. Sa xam Yàlla duur xam-xam ak dégg, waaye xam ak janoo la, ndax yonent bi moo wax ne an taabudallaha ka annaka taraa fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak.
Macha Allah.
Nga jaam di jaamu Yàlla ba mel ni Yàlla yaa ngi jàkkaarloog Yàlla, wala dégg nga, Yàllaa ngi jàkkaarloog yow. Tey bu ñu tegoon fii 1 million, ku xam TFM doo ko ñemee sàcc.
Dëgg la.
Ay bu leen neexee ngeen tëj seen kër gi dem, waaye man mi nga xam ne xaw ma TFM, xaw ma ne am na fi ay caméra, dëkk fi place bi ay caméra la, ñeme naa ñëw, dégg nga, day jël ko.
Est-ce que
Dañ lay bàyyi boo génnee fii rek, waa ji ñëwal na la saa waay.
Kaay.
Kaay nga jëluma dara, bugg a lay ñu xool naka de poste bi dara ci.
Yóbbu la fa.
Waaw, taalibe nag da nga war a fu aarif foofu nga war a àgg sa diggante, da nga def sa borom.
Macha
Loolu mooy, da nga de, sirru faydatu, da nga de, tijaniya.
Macha
Loolu mooy dooley Mawlana Cheikh Ibrahima.
Radiyallahu
Ñu soog a ñëw nag ne dimension bu mag bi mu am. Yaa ngi dégg ba mu ko fëggee Mauritanie. Dégg nga de, naari ñëw, ñi nga xam ne dañ daan jël si fii addiya, mujj di ñëw di ko indil addiya.
Macha
Te ay shérif leen, ay boromi xam-xam leen, dégg nga, ca Nigeria ba fa faydu bi duggee. Te ñu bëri dañu foog na sax Nigeria bàyyi dafa ñëw rek, dégg nga, da tuubal aw sëy, déedéet. Chimal foofu ci Kanu, l'islam teel na faa dugg lool.
Macha Allah.
Tariqa bi teel na faa dugg, ay jàngukaay bëri fa lool, waaye sirru faydu bi moo leen indi, dégg nga, ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Macha Allah.
Loolu tasaaroo ci àddina bi. Mu am ay xeet yoo xam ne ci yeneen dëkk yi, comme ci nord bi foofu, bàyyi ay xeet yoo xam ne yuy jaamu xërëm la fa fekk, tuubal leen, ñu soog a nekk tijaan, nekk ay aarifu billaahi. Ca Gaana tamit, dégg nga, doon noonu. Moo tax Mission bi nekk mission bu rëy. Looloo ko may dayoo bi nga xam ne am na ko ci alamul islaam yi.
Macha Allah.
Xam naa dinañ ci ñëw, dégg nga de, ci kanam.
Incha Allah.
Waaye daal, li oustaz, li ma la bëgg a wax rek moom mooy ne doolee faydu bi mooy, dégg nga de, xam Yàlla xaqiqatu, dégg nga de, xam.
Macha Allah.
Te xam Yàlla mu ngi tàmbale ci seey. Xam nga tey li ngay dégg sufiyanke yi di wax alfanaaw, te moom mooy jeex, jeex ci Yàlla tabaaraka wa taala. Boo ko buggee xam mooy bu fekkee ne bëgg Yàlla dafa fees, dégg nga de, ci sa xol bi, dootoo mën a gis leneen, dégg nga de, lu dul moom, dootoo mën a yëg leneen lu dul moom.
Macha Allah.
Su fekkee ne doomu aadama dina toll ci mbëggeel ak yéem taar ba dootul yëgati boppam, rawatina nag bu fekkee ne doomu aadama def na loolu ci Yàlla tabaaraka wa taala. Zuleyqa, jàng nañ ko ci alquraanu karim. Ba mu amee nattu ci Seydina Yuusuf, Jigéen ñi dégg ko di ko ci ayibal, daf leen a invité ñoom ñëpp.
Alayhi salaam.
Seydina Yuusuf, Yàlla daf ko joxoon genn wàllu taar. Waaye bàyyi nee na taaram bi dafa àndutoon ak wegeel, moo tax jigéen ñi di ko nopp. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp taar la ko Yàlla jox. Waaye dafa ànd ak wegeel, booy jànq sax ñemewoo ko nopp.
Est-ce que Macha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi leen lekk yoo xam ne dañ koy dagg ak seen ak paaka, jox leen pom ci misaal, solal Seydina Yuusuf yére yi gën a rafet, mu mel ni kiy weer. Ba mu ne tëll rek, jigéen ñi tàggoo seen sago. Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna. Emuñ ci loolu, wa qulna haasha lillah ma hada bashara in hada illa malakun karim. Waaw, ba nga xamee ne jàkkaarloo nag moom, ñu ne subhanallah, mu màgg seen bët yi ba mujj gi lañ ne kii daal du nit, kii daal lu may malaaka gu tedd rek loolu doon. Waaye daggatuñ pom yi, ña ngay dagg seen loxo yi te yëguñ ko.
La ilaha illallah.
Kon nag boo demee ci sa teewlu ci Yàlla tabaaraka wa taala ba am shuhudu, dootoo yëg, dootoo gis kenn ku dul Yàlla tabaaraka wa taala.
Macha Allah.
Foofu lay jaam bi di amee ak mat.
Macha Allah.
Boo amul loolu rek, manqué manqué dina am.
Barakallah.
Waaw, subaa xam-xam téere yi mënu laa yóbbu lu mu la mën a xam rek, da lay tettal rek. Tey ngay gis jàngkat boo xam ne lu nekk lay xam, te garab yow moo ko gën a dëng.
Est-ce que
Waaw, parce que mënta defar xol. Daf lay dimbale rek.
Macha
Te xam-xam yoo xam ne la bàyyi nee na boo demee, bu ñu demee aljana, àllaaxira, xam-xam yooyu soxla ci. Boo ñëwee ne man xam naa xam-xam yi fiq, ñu ne la fii julli amu fi, or amu fi, lu fi fiq di fiq la. Nga ne xam-xam miraas ni ma ko maîtriser, ñu ne la miraas fii kenn du fi dee.
Dëgg la.
Ah, ngi dégg, ñu ne say xam-xam yi nikaax dama koo xam, ñu ne la déedéet, fii moom Lu leen neex, lu leen neex ñeel na leen, kenn du fi takk ay sëy.
Kenn takku fi sëy.
Benn xam-xam rek a fay jëriñ, moom mooy xam gi nga xam Yàlla tabaaraka wa taala.
Jërëjëf.
Kon Yàlla ñu Yàlla may loolu.
Jërëjëf Dem.